Rapport Cour des comptes def na ay révélation, ay révélation bien sûr, ay sàcc yoo xam ni yi jiite woon sàcc nañu ko lëkkaatloo ak ñi ñu joxoon keesu réew mi. Kon xam nañu ni tooñ nañu Sénégal diggante 2019 ba janvier 2024 wala mars 2024. Li am ci ay jalgati ci xaalis bu ñu annoncé te duggul fa mu waroon dugg, bu génn te demul fi mu waroon a dem. C'est-à-dire boo koy détaillé da ngay am xol bu naqadi. Waaye ñi gën a am xol bu naqadi mooy ñi taxawoon ni Ousmane Sonko waxul dëgg. Xam ngeen ni Cour des comptes bi Macky Sall folle ko ak léegi soppi wuñu ña fa nekkoon. Kon ñooña mënuñoo defal kenn bakkar fegoo ba am fu ñuy féete. Ndeysaan, bu heure bi fekkoon ñu soppi leen, ñu ni seen ay gaay la ñu fa teg, waaye ñi fa Macky Sall tegoon ñoo fa nekk ba léegi di àtte dëgg, génne ay xeetu sàcc yu doy waar, yu terrible, yu nit mënta imaginer nii un Sénégalais mun na def waa Sénégal jëf ju bon ji. Ñi gën a am gàcce mooy ñi ni woon li Ousmane Sonko wax amul. Tey Ousmane Sonko am na dëgg. Moo tax ci ngoon gi tey gouvernement bi dana def na mu defoon, dellu soit ngir gën a confirmer ay kàddoom ci ni ñi leen jiite woon dañu doon fowe alalu Sénégal te dañu fi nekkee woon sàcc suñu alal. Waaye lépp dana leer, ndax xaalis bu ñu génnee te demul fi ñu ko doon yóbbu, ki ko doon yóbbu fokk mu expliquer nit ñi fan la xaalis bu dugg. Xaalis bu ñu ni itam yegg na te ñu dem fekk ñu ko fa, dinañ ko laaj ana kan nga ko jox. Autant de questions, waaye ay preuves yuy wane ni Macky Sall ak ay gaayam benn gang lañu woon bu faaliwul Sénégalais yi. Gouvernement bi war a def conférence de presse tey jëlee ci ngoon ngir dellu soit ci confirmer seeni ay kàddu ak position bi ñu am ci jalgati gi Macky Sall ki gaayam doon jalgati alalu askan wi. Waaye loolu du problème bi. Farba Ngom, rapport Cour des comptes ak conférence presse gouvernement bi à 16 heures, bu ngeen sàgganee dina leen ëlbati ba ngeen fàtte convocation Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Tey jii la ñu leen convoqué ci dikk, bu leen ko fàtte mukk, maa ngeen bañ cee bàyyi xel, ndax ñi den ak moom ci wàllu politique ña ngay taxé ay kàddu yu ñaaw yu nekk ci kaw gouvernement bi ak di leen weddi, et pourtant ñoom ñoo waxul dëgg. Maa ngi gis ndeysaan xeetu meetingu Moussa Bocar Thiam bi di taxé ñi jiite réew mi tey ay kàccikat, te mu wóor ni moom la muy wax moo dul dëgg ndeysaan. Waaye comme am na ñu nekk ci ginnaawam ak ñu nekk ci kanamam, te bu waxee ñu tàcc ko, foog na ni la mu nekk mooy dëgg. Hey, ñun gis nañu sàcc yi ngeen fi sàcc, jalgat yi ngeen fi jalgat yi, ay boroomi xam-xam yu nekk Cour des comptes génne ko becc ko, amatu leen benn explication. Waaye mënu leen a fexe itam ba ñu fàtte convocation Farba Ngom bi. Tey la moo képp ku mu àndal ci dossier boobu di ngeen ko leeral. Transaction plus de 125 milliards ci francs CFA, mënuñu ko bàyyee noonu wala ñu koy fàtte noonu ci nii gouvernement bi day def conférence de presse wala génne nañu rapport Cour des comptes, et après lu tey ñu continuer di traquer les voleurs yi nga xam ni biir na leen ni li ñu am ci am-am jaaduwul. Tey ñoom ñu bëri caabi féete leen ginnaaw, koo ci laaj am amam du la jox benn explication fan la ko jëlee, mais tibb ci benn loxo baax na, waaye tibb ñaari loxo ba noppi di lekk ni bëy di lekk dafa ñaaw te tilim. Seexluwu leen sax, da ngeen ne mujjoon a mel ni ginaar lu dogu yàpp set set bala ngeen koo lekk taxal ko suuf soog ko lekk. Xaye di ngeen booy xool rapport yi da ngay sax rus. Te ni mu mel ci OFNAC la mel ci Cour des comptes. Bu IGE ñëwee nag àdduna gën a tukki. Waaw, ndax collectivité territoriale yi, maire yi àndoon ak Macky Sall di ay apériste, li ñu sàcc kenn mënu ko xayma, dañu sàcc ba tilim. Bu ngeen foogee ni nag noonu lay demee, ndax ngeen seen bopp. Ce qui est sûr et certain, lépp dana leer, ndax li ngeen sàcc bu ñu ko indee dong li mu mën defal ci Sénégal, ci hôpital, ci école, parce que bi ngeen doon sàcc lalu leen ko woon ci yërmande, da ngeen ko doon defee ni mu leen neexee. Moo tax li ngeen sàcc dafa bëri bàyyi. Tabaxe ngeen ko, lii noose ngeen ko, lii mu ngi ngeen rënk, li ci des yéen a ngi ciy noos. Grawul, ñun muñ nañ ko ba fii, xam nañu ni am nañu ay dirigeants yi ñu nangu suñu alal yi ngeen sàccoon.